Yàlla na Yàlla meññal jàmm ci sunu biir gaal gi. Man nag damay laaj ndax benn kër jar naa taal réewum lëmb. Résistance, waaw, seule la lutte libère, mooy dëgg. Waaye ndax tey jamono méngoo na ak saa su ne daasal sa noon paaka bi mu la mën a rende te dara naru ko ci fekk? Dama gëm ni lu bari ay piège la. Moo tax ma wóolu lool kii di président Ousmane Sonko, ndax ñoo ngi gis doxalinam. Te saa yu sénégalais ñàkkee bakkanam ci doxal ay droit, su génnee di wax da ngay dégg xol ba di jooy. Li ma ci metti lenn la, président, man maa lay fal, waaye nag su ma la falee ci xeex ak xuloo, jamanteeg màttante, bés dinaa ne fi nga toog maa la fi teg. Li ma neex wala na woon fa woon. Gëm naa ni yoon wi nga jël mooy yoon wu baax wi. Xam nga askan mi nga àndal te xàmmee nga ku ci nekk. Xol yi nag tàng nañ, waaye li nekkoon ca mag ya démb, sunu boroom dénk na la ko. Boo diglee ñu jëf, boo teree ñu bàyyi. Tey bakkan sax boo ko laajee di nga gis ku la jox bosam àddiya, te muy dëgg ci moom. Yaa ngi ak tàngoor ak seddaay, lépp tey ci sa loxo. Yoon wi nag sori na, yen wi dina diis lool, waaye président, tey yow yaa am le pouvoir.